Rey ko, mais daanaka da nga am jafe-jafe ak police bu Linguère. Ndax mën nga ñu dellu si waatal ci mbir mi ni mu demee?
Waaw, man de dama fanaan Linguère. Bi ma fanaanee Linguère, parce que bi ñu wax élément moom laa jox xar yi. Bu ñu ko lekkee, bu ñu xëyee suba, bi ma ñëwee ba ci buntu garage foofu la benn xar bi fëree. Bi mu fëree, ma rendi ko. Te avant ma ko rendi sax, mi nekk xaw ma adjoint maire la xaw ma, wax naa ne xar bi rendi leen ko, ma rendi xar bi.
Adjoint maire Linguère.
Adjoint maire Linguère, sama mag bi moom moo rendi xar bi. Bi mu ko rendee, léegi nag kooku dafa waxoon ne nañ ko jaay xar bi, moom moo ngi àndoon ak benn maçon, ñu ne nañ leen jaay xar bi 25 000. Ñu ne leen xar bi mënuñu ko jaay 25 parce que xar bi bu doon moo ngi dund, 100 000 kese du ko jar. Mais bu fekkee ne perte perte la rek, yokk leen ñu jaay leen xar bi, ndax xar bi dara jotu ko, dafa fër rek dee. Ñu rendi ko. Ci loolu bi ñu waxtaan loolu, jubóowuñu ak moom. Waa garage bi nekkoon ci kooku, chauffeur yi ñoo ñëw, ñu ne léegi jàppale leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi, ngeen jaay ñu xar bi 45 000, ñu yóbbu ko, séddoo ko, def ko añ. Ñu nekk ci programme boobu.
Mooy coxeur yi nekkoon ci wet gi noonu.
Waaw. Ñu nekk ci programme boobu, benn rek auto police bi yegsi. Waaw. Bi mu yegsee, mu ne kan moo rendi xar bi? Ma ne ko sama mag bi moo ko rendi. Mu ne lu tax nga rendi ko? Ma ne ko xar bi daf fër di waaje yàqu, ñu rendi ko. Mu ne ma lii bétuwaar clandestin la. Ma ne ko bétuwaar clandestin man defuma ko, parce que man dama ànd ak sama coggal di dem. Xar bi dafa fër. Man toppuma ci mbedd ji di dem di jàpp ay xar ak ay yooyu di rendi ci àll bi di ko jaay. Man coggal laa nekk, damay dem opération tabaski, loolu moo ma yëkkati.
Foo jëm si woon, Dakar?
Maa ngi woon jëm si Daara. Bu ma fi mënee jaay baax na, bu ma mënul jaay ma continuer dem Dakar. Léegi nag ñu ne ki rendi xar bi ak xar bi yëpp nañ yéeg, ñu yéegal sama mag bi ak xar bi, ñu yóbbu leen brigade. Ma woo vétérinaire bi nekk sama commune.
Commune bu Tessékéré.
Tessékéré Tànku. Ma expliqué ko programme, mu jox ma numéro vétérinaire bi nekk Linguère. Ma woo ko téléphone am sonné na ay maintes fois, jëlul. Ci laa woo si man lii ragaluma, parce que man depuis 2000 maa ngi xeex lu nekkul dëgg, parce que ñoom li ñu doon proposé, jub jubal bi ak dëggu bi. Loolu moo taxoon ñu jàpp ci. Mais bi ma gisee lii nii, xaw naa ca am xelu ñaar, ci laa ko woo, ma expliqué ko cas bi nu mu demee. Mu taal oto ñëw bu fekk ma foofu, mu yéegal ma, ñu dem brigade. Bi ñu yegsee brigade, ma yegsi bi fekk sama mag bi toog, gaa ñu ne nañ dem bureau, ñu egsi toog. Après ñu ne sama mag bi dañ ko naroon a tëj, dañ ko war a tëj.
Sa mag bi rey xar mi.
Waaw. Ma ne leen lii nii du bétuwaar clandestin. Lii du tëj nit. Ma ne leen est-ce que yéen woo ngeen vétérinaire mu ñëw gis xar yi? Ñu ne non, ñoo woo ñu benn vétérinaire, mais xar bi moom man tàggoo naa ak xar bi, dootuma jotati xar bi, parce que xar bi dañuy gas suul ko wala ñu sarax ko ñu nekk ci détenu yi.
Mooy ci pénitentiaire bi.
Pénitentiaire yi. Ma ne leen ah, ñu ne ma waaw. Mu ne xar bi moom bul waxati wax xar bi, xar bi moom tàggoo nga ak moom.
Policiers yi ñoo la wax loolu yi nga.
Waaw, ñu nekk. Ma ne leen baax na, parce que foofu mënuma foofu nekk di def benn intervention, parce que xar yi amuñu ku nekk ak xar yi mën sàcc yóbbu leen, problème gën a yokk. Te mënuma foofu jël benn réaction boo xam maa ngi ànd sama mag bi, xam ne kooku sàmm kese la, miinul yenn action yi, mun na fa jaare cardiaque wala mu crise. Loolu moo tax ma bàyyi mu sedd.
Xaw ma ndax loolu, mais fekkee dañoo jàpp ne xëy na xar mi li ko feebar xamuñu ko ba ngeen rey ko, buñ leen ko joxee mën ngeen koo jaay ñeneen, ñeneen lekk ko, mu indi leen jafe-jafe nag.
Mais loolu liggéey vétérinaire la. Xanaa kon vétérinaire amu ci dëkk bi? Ah, agence vétérinaire moom foofu fi xar bi fi mu fekk ñu ren xar bi, na woo agence vétérinaire bi mu ñëw mu consulter xar bu fekkee ne xar bi dafa am problème boo xam ne ko bu ko nit lekkee day am problème. Man ma jël naa sama responsabilité, na ma yóbbu ñu tëj ma bañ dam caabi ji. Mais lu tax ñoom woowuñu benn agent vétérinaire, woowuñu dara, ñoom ñoo jël oto bi, jël seen responsabilité bopp, jël sama mag bi dugal ko ci te xoo xam ne musul sax jàkkaarloo ko homme de tenue.
Kon mënoon na am beneen problème kon.
Mënoon na am cardiaque, parce que ba léegi nii moo ngi tëdd.
Bàyyi nañ ko wala bàyyeeguñ ko?
Bàyyi nañ ko, moo ngi fii, ñoo ngi fii, bàyyi nañ ko.
Mais xar mi moom, yow jàpp nga ne feebaru, dafa fër rek.
Xar bi feebarul, parce que xar bi dem moom ak ñeneen ak ñetti xar. La benn waa ñëw ci dara Linguère bi def ci ñoom 305 000. Xar bi ñu def dem ci dara bi 305 000, est-ce que xar boobu lii na feebar na?
Non, moom fër moom du feebar.
Lépp doo fi gis, man Yàlla rek laa ragal, ragaluma keneen, Yàlla kese kese. Nañu wax dëgg rek te Yàlla tax. Bu ma ko ñëwee woowee te ñoom ñu woote dëgg, ñu woote rupture, ñu xeex ba jot ci réew bi, buñ gisee loo xam ne méngoowul a dëgg, dañu war a taxaw ñu bañ ko. Bu fekkee dama koy saraxe, ma saraxe ko. Bu fekkee ne dama koy maye, ma maye ko. Bu fekkee wala ñu woo agent vétérinaire mu ñëw taxaw, mu ne ma carrément xar bi lii mooy jàngoram. Bu fekkee ne mun nañ ko faj, ñu xool ndax jàngoor boobu mbaa nekkul ci yeneen xar yi. Loolu daal.
Kon yow daal, pour yow daal dañ laa jaay doole, yóbbu nañ sam xar, fi mu toll nii gisatoo ko, mënatoo koo gis.
Man gisuma leneen lu dul loolu.
Bu leen neexee nag nee na mun nañ ma bu leen nee nañ ma convoqué, buñ ma mën a tëj na ma tëj mu daam caab. Man loolu sama fu lijjantiwuma loolu. Man daal li ma bu ma gisee lu dul dëgg dinaa ko wax. Ku ma ci rey na ma rey, buñ ma reyte dinaa dee. Man aw ma ci xel ñaar, aw ma ci lu may dellu ginnaaw, aw ma ci lu may ragal.
Kenn mënu laa toppee clandestin, déedéet.
Man kenn mënu ma toppee parce que man nekkuma ci mbedd ji di foraatu di jàpp di rey, nekkuma fa. Man kuy jën coggal di yóbbu Dakar wala daara di wut du ci am. Di nga dem di xar bu ji war a jar 100 000 di ko rey ni di ko jaay 25 000.
Est-ce que ebi lii ñii duñ dem ba tiit sa xar buy waaj a dee te léegi doo am sañ-sañu rey ko?
Mais lii xam nga lii nii, ñëpp dañ ci war a taxaw. Ñu lépp looy liggéey nga xam ne lii yow da ngay dee. Gis nga xar bi ni mu def nii boo dee, bu nekkoon ma ni bu ma dee duñ ci mun dara, dañ may defare yóbbu suuli. Duñ ci toppe leneen. Li man damay sant Yàlla, ndax mënu na ma dal wala mu dal sama mag bi moom ko ci xar bi la dal, dama koy sant Yàlla. Mais nag ak ni mu ñëwee, bu ñëwee noo xam ne réglé wul, man dinaa taxaw wax ko, assumé na sama responsable. Man li ma wax ñeme naa ci delluwaat, aw ma ci lu may dellu ginnaaw.
Jërëjëf Ebi, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Ok, merci.
Léegi.
Ndawal na xanaa doo ko bàyyi mu yàqu na.
Ah, léegi yéen déglu leen rek, ndax daam moom lijjanti na, daam daal lijjanti na.
Waaw, Daam Njaay.
Waaw.
Waaw góor.
Léegi la daam lijjanti.
Góor daam.
Loolu laa bëgg nag mu yeggee ñu ko.
Nañ ko leeral.
Waaw, lijjanti daam daal.
Waaw, nit ñi xam ko.
La mu joxe la mu.
Waaw kay.
Léegi ñu déglu daam Njaay.
Lu mu indi? Waaw.
Ndax nag wax dëgg Yàlla.
Daam Njaay.
Kër yi moom. Ah déet.
Alaaji Daam.
Oui.
Njaay waay.
Ah, mais kooku.
Borom Jolof, Mbay Karim la.
Mbay, ñu ngi lay ziar.
Ah, borom Jolof, baa yaa ngi si jàmm?
Ah, am naa fa cër de.
Yaay borom Jolof.
Borom Jolof moom mën naa xaw a diis, waaye am naa fa cër de.
Macha Allah.
Am nga fa cër daal.
Waaw, am naa fa cër.
Daam nag yaay borom Jolof.
Nuyu ñu waa Bulal.
Am naa fa cër de.
Nuyu ñu waa Bulal.
Daam nag yaay borom Jolof nag.
De te nga ne bay ma am fa cër rek.
Waaw, cil.
Nuyul ma waa kii Daara, ndax su ma juumul alu traiteur Daara la dëkk.
Ah.
Daara Jolof.
Daara Jolof la dëkk de.
Waaw.
Kan si?
Alu traiteur, sama benn xarit.
Ah, waaye yow waa Daara ak waa Jolof ak waa Linguère rek, waa Mboylaan ak ñëpp dañu leen di déglu de.
Waaw, kooku Daara la dëkk.
Ak waa Bulal.
Waa Bulal, waa Carji.
Waaw.
Tey Mbay.
Waa Thiel, waa Thiel, waa.
Mbay mii xam na sa dëkk de.
Xam naa fa de. Fa ma dëkk Warak.
Mën naa fa bind lempo.
Warak ak Bulal soriwul.
Ah.
Man ko Warak ak Bulal soriwul.
Walaay sorewuñu.
Déedéet.
Léegi daam, waa ji moom.
Waaw.
Waa ji moom, ñu bàyyi la nga nuyoo ba pare, mais waa ji foog nga wax nu fu mu mujjee ak xar mi.
Mais Mantoulaye, gannaaw bu ma la nuyoo, ziar la bu baax. Nuyu Mbaye Karim, nuyu Mambay, nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ak Fofana neex namm nañ ko. Ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci plateau bi yëpp, ndax ñi leen di suivre jamono ji ci biir réew mi, bitim réew, dafa takku lool.
Foog day mi ngi ci li ko neex de. Réew mépp ak ma koy laaj.
Kon ñu ngi leen ci jaajëfal vraiment ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def. Rawatina nag ci sa xarañteef ak ci sa farlu ci bépp cas boo xam ne bii vraiment dafa am nga taxaw ci, ndax lii nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee tey, yaakaar naa ne képp koo xam ne kii tey éleveur nga, mais képp koo xam ne kii da ngay jëfandikoo ndawal tey dana la soxal. Kon nag commencé par ñun ak yéen, ñun ñii ñëpp cas bi daf ñoo soxal. Kon nag muy loo xam ne lii vraiment lu am solo la. Ñu ngi mbooleem sàmmkat yi ak baykat yi yeeg ñëpp, rawatina sàmmkat yi jamono jii ñu toll, nga xam ne wax dëgg fa Yàlla jàpp naa ne feetu ñëpp la de, waaye feetu éleveurs yi la gën a doon. Cas bi nag, comme ni nga ko waxee rek, léegi nii rek vraiment mantu ñi ngi gërëm bu baax commissaire Ndaw. Commissaire Ndaw moom moo jiite police bu Linguère. Daf cee am taxawaay bu am solo ci cas bi. Ndax li ko waral mooy mbir mi bi mu xewee, yaakaar naa teg ngeen élément bi.
Teg nañ ko pare.
Voilà, léegi li ci topp mooy xar ma, jàppal ne dañ koo mujj a gas suul ko.
Ah.
Xar mi dañ ko mujj a gas suul ko.
Ndawal yàqu
Ci xar mu fër.
Waaw, ci xar mu fër.
Yàq nga sama journée.
Ah, xalal na de.
Mbaa
Fi mu ne sama journée tey jii bay ba ma wàcc ñibbi rek.
Ndawal yàqu na waa.
Man da xam nga Mantoulaye, dafa am ci ay information yoo xam ne yi faaw ñu baaxee ko ñi nga xam ne ñu ngi déglu d'abord.
Xamoon naa lii nga may wax.
Dañuy wax en tant que taskatu xibaar boo xam ne dafa def ay gëstu ci mbir mi.
En tant que éleveur. Waaye dafa am ñoo xam ni ñoom la gën a soxal te ñoom ñoo ci gën a mën a wax. Kon ñooña ñuy wax, li ñuy bëgg a préciser rek mooy ñun ci gëstu yi nga xam ne moom la ñuy def cas bi ba mu commencé ba tey ci fànn woowu la ñuy waxee. Waaye ñamu gën a soxal tey jii di vétérinaire yi, waaye rawatina ñi nga xam ne ñii dañ leen a duppee ay inspecteur des viandes. Xam nga fi ñu toll nii mantu day am ñu bëri ñoo xam ni dañuy jël seen coogal dugal ko ci ay camion di ñëw pour indi ko fi nga xam ne fi lañ ko bëgg a jaayee. Mais ci diggante bi léeg-léeg nga gis benn camion boo xam ne sëf na lu ëpp 40 xar wala 50 xar wala 60 xar.
Waaw.
Léeg-léeg xar yi warante. Wala yu mel noonu. Ba xëy na am mu ci bëgg a dee. Nga dindi sa paaka bi nga yor sa ndigg, wala nga dindi sa jaasi bi nga yoroon pour di ko daggee ñoom seen gi, nga rey xar moomu balaa miit. Maintenant nag ndax fër, parce que waaje comme li wax dafa xëy xonte benn xeetu ripaas, du ma wax tur bi. Benn xeetu ripaas la gont xonte ay xaram bi mu yeewoo, menn ci xar moomu, menn ci xar mi la, du yëpp de.
Waaw.
Menn ci xar mi moo fër. Moom la ñuy wax yir, ñun en pulaar moom la ñu tuddee yirlu. Bi mu fëree. Maintenant ñu mu jàpp ko, mu ne comme moom xam na ne gan kaa yu mi daka daa am gan, daanaka xar moom bu fëree boo ko rëyu day dee. Nga bañ a perte dix, bañ a perte les ba bañ faa mel ni am njóobi ne da nga koy jéem di ko faj gan ba mu dee say loxo nga perte lépp. Xaaral nga rey ko. Maintenant moom bi mu ko reyee ba pare, délit bi nga xam ne bi moom lañ koy toppee, parce que yàgg na loolu police.
Waaw.
Parce que bi mu ñëwee dañ koo jël na ko kan moo rey xar mi, mu ne sama mag ki wax noonu magam moom moo rey xar bi.
Ah, ki wax sama mag moom moo rey xar bi.
Waaw, ki doon wax noonu Ebe Sow moom ngeen doon déglu.
Waaw.
Magam la àndoon nag pour ñu jaayi seeni xar.
Waaw.
Bi xar mi nag di waaj a dee, moom ki wax noonu ci tës bi gan magam moom moo rey xar bi.
Magam moo rey xar bi, waaw, loolu la wax ci élément bi sax.
Voilà, police nag bi mu ñëwee def na kan moo rey xar mi, ñu ne ko kii moo ko rey, mu ne borom xar mi ak kii ak xar mi dañ yéeg, ndax dañoo fekk ñu ne ñoom délit bi ñu koy toppee. Dañoo fekk moom mu koy jaay.
Waaw.
Man gëm naa ne jaay.
Te amul sañ-sañ ba foofu mooy problème bi.
Jaay bi la, waaw.
Ah, mais rey bi, mais maanaam bu doon da ko rey rek taxaw di lakk di ko jëfandikoo moom kenn du ko wax dara.
Booy jaay day.
Déedéet, kenn du ko wax dara.
Ah, pour mu leer, waaw. Donc moom bu rayoon, même bu dee ci gare routière la nekk, bu ko rayoon di ko lakk, police bu ñëwoon du ko wax dara.
Déedéet, mën na ko bañ a wax dara, mais li nga xam ne da koo rey d'abord, ni mu ko reyee, mën nañu wax ne abattage d'urgence la, non autorisé. D'urgence mooy non autorisé, boo xam ne autorisé wuñ ko.
Waaw.
Abattage d'urgence mooy non autorisé, boo xam ne yow da ngaa jël sa xam ne reyal ko sa bopp. Léegi nag boo ko reyal sa bopp, bu la nee nga consommer ko, mais nag nga jël commencé di waxaale ak ay nit naan la ci wet gi, naan la teg ñu koo jaayee 25 000 ñu añee ko.
Man gëm naa ne loolu lañ koy.
Waaye na leen non non non, xar mi bu doon dund gën ay moroom jaay naa ko 130 000, kon nag wax dëgg Yàlla du ma perte pertement. Kon yaa ngi waxaale pour jaay ko, te yow xar mi li ko rey dëgg-dëgg mën ngaa jàpp ne pir la, mais mën naa am beneen feer bu nekk ci
Beneen feebar. Kon dafa ñu dem ci abattage boo xam ne bu ñu autorisé la pour ñu saytu xar bi ba pare xam ne amul benn jàngoro, ñu rey ko, tamponné ko.
Très bien, xam nga mant moom lim newul, xam nga lu mu waroon def bi mu ko reyee ba pare.
Àq la de.
Am na sañ-sañu rey ko, mais bi mu ko reyee pare da ko waroon a jël teg ko ci saret wala teg ko ci otoom, dem ca vétérinaire ba.